Père Bécaye, maa ngi leen di.
Fay naa la. Ba yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant.
Baat bi léegi mu dee de.
Mais Père, tey lamb ji nan nga ko dundee ba
Waaw, lamb ju neex la. Lamb ji neex na, combat yi neex nañu. Bulldozer digganteem ak Kaw Gourdin, combat bu neex. Valdo ak Caatu Waalo, combat bu neex la. Et puis le combat des vétérans, ah, Safi ak Pathé Balde. Serigne Ndiaye wanewaat na boppam, supériorité bi mu nekk ci mbër yi. Ah, na ko ay morom moom jël, wax naa ko muy may Bombardier ba ne ko demal jël say morom, mu ne ma samay morom ma daw. Ah, loolu tamit lu xaw a doy waar la. Waaw, mais de toute façon war nañ koo jël mu wone boppam.
D'accord. Moom benn combat bu ñu fa dund léegi muy Sokh ak ki nga xamante ni moom mooy Jackson, nan nga gisee ñaari mbëri tey?
Non, bi nuy dem ci suuf, man pour man Sokh mooy daan, mais bi ñu demee ba ci suuf, Jackson def na benn souplesse boo xamante ne ni gisuma fennam fu takk suuf, gisuma fennam fu takk suuf. Gis naa dënnu Sokh takk suuf, combat baa nga ca suuf. Naka la Jackson mën a def nag ba wëlbatiku ba Sokh daanu, moom mu féete ci kaw? Kooku tamit lu xaw a lu nu waral xool la daal.
Waaw. C'est Jackson.
Non, Jackson Jooyloo na ma fii.
7 ans yoo xam te ne.
Jackson jooyloo na ma torop. Man sama xol dafa oyof. Bi ñuy wax ci waajuram teel a génn àdduna, yooyu yëpp wax na ma ko, mais àdduna moo mel noonu. Mais de toute façon bu amee jàppale mën naa sori ci làmb. Waaw, Jackson moom bu amee jàppale mën naa sori lool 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 ci làmb.
7 ans la toog daanu.
7 ans daanuwul nan.
16 combats.
Am 16 combats, ah, deux défaites. Ah, loolu ndaanaa na ko man naana mu daan na moromam yëpp. Ah, léegi nag nan ko wutal keneen. Nee na Franc la bëgg. Franc.
Validé nga?
Ah, pourquoi pas. Lamb Moustapha Gueye bi muy daan gaa yi, gaa yi ko mën, gaa yi ko ëpp doole, astafurlah, gaa yi ko ëpp doole te moo leen man. Lamb yàgg naa mel noonu. Balla Gaye deux ngandewul woon ngand yooyu, mais da daan bëre, ndaanaan la woon. Bëre na feeg Yékini, bëre boo xamante ni ñëpp gisoon nañu Yékini daanu na, Yékini mën a bëre rek te def na fi jaloore. Modou Lo kenn ñun ñu bari, man gisoon naa Modou Lo, mais kenn gisul woon Modou Lo que Modou Lo dina dem ba bëre roi des arènes, nekk roi des arènes. Et muuma dañuy waxtaan. Ah, yooyu xam nga ne loolu yëpp dafa doy waar. Mais lamb moo mel noonu, da ngay gis ni yaakaar ne mënta yegg yenn niveau yi, fekk na mën na faa yegg.
Nan nga ko gisee instant bi avant?
Non, Sokh am na doole. Waaw, am na doole, indi na bëre. Waaw, moom Sokh ci boppam dafa jaaxle nan la daanoo, looloo ko jaaxal nan la daanoo, parce que affaire bi dafa doy waar. Waaw, non, waaw, non, mën na demaat. Ah, Sokh mi ngi ci géew bi. Ah, Sokh, ah oui, mi ngi ci géew bi. Sokh day bëre, mën naa dem. Am nañ ci yaakaar.
Pour l'instant gis nañ Pikine sortie yi ñu def yëpp, ñoom ñëpp a daanu. Mu des ki sortie yi ñu def ama ba fii ñu toll. Waaw, ñoom aha Sokh tey. Waaw, ñu gis li mu indi, ñu gis tamit Yàlla def ni tamit tey mu daanu. Boy Niang wala relever le défi.
Ah waaw, léegi Boy Niang affaire bi moom mooy xool rek ndax mën na ko mënu ko. Bëre la rek, bëre la. Ama Modou Lo, ñoom ñaan ñëpp mën a bëre. Te bu soobee altine ci heure bi, nan ñaan Yàlla heure bi fekk mu tas, ki daan daan, ñu dem suñu yoon. Làmb la. Boy Niang mën naa daan Modou Lo, Modou Lo mën naa daan Boy Niang. Ah, te Modou Lo combat bi mu fi mujjee bëri, gis nañu beneen Modou Lo bu ñëw ak façon bi mu ñëwee. Ah, et puis jàpp physique. Waaw, léegi nag bu lëndee lay confirmer ni maay buuru Pikine wala maire bi nee na maire bi la bëgg a jël. Waaw, loolu ndax mu Boy Niang dina ko ko may wala du ko ko may? Waa Pikine nanu xoolaat seen bopp. Waaw, lamb jege arène bi taxul ngay daan ñëpp. Ah waaw, gis nga ñoom dañ leen leenu tegale ay defet te ñoo fi dëkk. Ah, waa Ndakaaroo ngee ñëpp daan noonu, Serigne Ndiaye leen xettali tey. Waaw, lamb noonu la, lamb noonu la, da ngay daan fii dem fee ñu daan la, c'est ça la lutte, waaw.
Dañ koy wax Serigne Ndiaye, am naa dama lay bàyyi ndax da nga sonn, da nga doon def plateau, mais dafa am benn tendance boo xamante ni dafa am li nga xamante ne mooy Médina Fass, rivalité boobu. Père, loolu nan nga
Bu jëkkoon amul woon. Bu jëkkoon ñoom Riis ñaa, Youssou Dieng, maam góor gi, ñooñu ñoo daan ànd di def lépp. Kati Diop Medina la nekkoon, Tubaabu Joor écurie Medina la, mais Fass la ne woon. Fass ak Medina musul am séparation. Mais ñii duñu ay sportif. Xam nga mën ngaa doon mbër te doo doon sportif. Loolu moo leen de. Et puis temps yi dafa am leneen lu dugg ci boor boobu.
Bu ñuy def open press, agresseur yi dugg fa, dugg ci kër jàmbur yi. Te Medina xam nga ni dëkku guerrier la. Boo leen defee noonu da nga leen a bett. Ah, yooyu pour lan? Foo def open press, open press ban bu ma jiite woon CNG, open press lay annulé ba pare, dootul amati ci àddina. Non, ñi ciy rax ñëpp et puis amul njariñ. Ban njariñ la? Presse bi yéen lu ngeen cay jële? Dara. Kay ñëw di bëre si lu mu fay def dara. Tuus tuusam def fecc. Teer yi kaay fecc la, open press kaay fecc la, mais amul dara, amul njariñ. Bu ma moomoon CNG wala ma yilif ko, loolu laay jëkk a xeex, open press.
Tey def face à la presse.
Bo waaw, mbër bi daal ñu convoqué ko fenn mu toog, journaliste yi wax ak moom mu jeex. Waaye dem di woote lang ak yooyu, ay agresseur dong lay indi. Medina barki démb xaw naa toj. Ah, maa ngi lay defaral sa karaw di. Medina barki démb xaw naa toj. Ah, yooyu doy na waar. Boo ko defee Grand Dakar noonu, nga def ko feneen noonu, waa pour lan ñu yàq làmb?
En tout cas ñu ngi lay xaar L'Oeil du Tigre.
Waaw, L'Oeil du Tigre incha Allah ak Bantamba penc mi.
Mais li ngay def ci penc mi doy na waar.
Waa penc mi noonu la, gars yi may liggéeyal ñoo baax rek.
Macha Allah.
Ñoo am solo.
Yow xam nga am na ñoo xam ne bu ñu tàllee ba sañ sax woote gars yi.
Waaw, mais loolu nag xam nga nag moom mooy li ñu doon wax léegi rek. Yenn saa yi nga ubbi ab ëmb fekk ci loo xam ne defoo ko ci kaka ci def sax nekkatu fa.
Mais kenn du yow.
Tura parce que ñi ngi jëm ci ay élection, kon dañuy ñaan Yàlla rek candidat yi nga xam ne ñoom la ñu désigné no ñoo mën a dem jongante, nañu doon candidat yoo xam ne xam nañu Sénégal et puis dem ci ak esprit fair play te xam ne Sénégal ñoom ñëpp ko bokk. Président Macky Sall day tàggoo tàggoo nag, président yi ko def Sénégal bariwul. Senghor rek moo fi mës a tàggoo dem, moom la ko Yàlla defalaat. Defalu ko Abdou Diouf, defalu ko Ablaye Wade, ndax Ablaye Wade ak président Abdou Diouf yëpp dañu jongante, ñu gañe leen, ñu dem. Mais moom dafa dem ba mandaam jeex, mu war a nag arbitrer li nga xam ne nag mooy élection yi. Yàlla na ko Yàlla may sago bu mu ko defee, te it Yàlla defal ko jàmm, parce que 12 at mu yor ko Sénégal, def na la mu man. Nit ku ne da ngay def loo man, am réew kenn du ko jeexal, da ngay def ba fu sa kattan yem nga yem. Waaye daal maa ngi ñaan Sénégal jàmm, di ñaan sutura, Yàlla defal ko réew mi teraanga ju bari, Yàlla dimbali leen yéen it ndaw ñi, Yàlla jàppale leen. Yoonu ndaw du gaaw, Mamadi, yoonu ndaw du gaaw. Kon dëgg ndànk mooy tax a yegg fi nga jëm. Jeune yi ñuy wax jeune du askan, jeune du xeet de, benn période la bu nit di dund rek. Jeune benn étape la ci dund. Te bu xale bu ma lay conseillé sax, dama naan la teelal génn ci jeunesse, parce que sa jom rek moo la gën a génn ci jeunesse. Bu ñu nee jeunesse, nit ñi dañuy dem ba jeunesse askan la. Jeunesse du askan, jaar-jaar la. Ñun ñëpp toll woon nañ ci. Waaw, ñun ñëpp toll woon nañ ci.
Nan nga dundee làmb ji tey?
25 décembre la fête la Noël. Gis nga ni ma sañsee nii, damaa ñëwoon Noëlu sant yaa Petit Papa Noël. Petit Papa Noël, quand tu descendras du ciel avec les jouets par milliers, n'oublie pas mon petit soulier.
Jàng nga, jàng nga, jàng nga. Jackson Sokh.
Combat bu rëy, bu neex, bu yokku làmb, parce que classé waat na làmb. Sokh dafa waroon a xeex ak Jackson.
Waroon a xeex ak Jackson.
Daf koo dóor coup bu dal bi ko Jackson di daw di jàpp. Sokh dafa waroon dégager Jackson, xeex ak moom. Yaa ngi dégg? Loolu la Sokh waroon def, mais def ko. Jackson daw xeex bu jàpp ko, mu bëreeg moom. Waru woon bëre, dafa waroon xeex ak Jackson, xeex déstabiliser ko ci xeex ba pare soog a bëreeg moom. Jackson na ñëw songu, Jackson na dox dem, mais Sokh daf ko waroon a daf ko bàyyi ak làmb ji, dafa waroon gën a bàyyi koog làmb ji. Su ko defee moom dina gën a nekk ci biir combat bi. Mais làmb la, bisu ñàkk léeg-léeg du doon bisu am, moo tax des fois yenn erreur yi di am. Mais ñu ngi leen di féliciter ñoom ñaar ñëpp, di féliciter Sokh, entraîné na normal, indi na mbooloo, def na lépp lu mu war a def. Ñu ngi tuub de, def na lépp lu mu war a def. Di féliciter Jackson.
Mais tey boo gisee Jackson, gis nañ Jackson, macha Allah, touche du bois, 7 ans la toog bëreewul, bi moo nekk 16e combat am, mu def 15 combat, deux défaites la am. Tey nan nga gisee Jackson?
Waaw, Jackson xale la boo xamante ne daa am ku mu tuddee boppam. Ki mu tuddee boppam a garaawoon sax, moom garaawul. Jackson bu mag moo garaawoon. Kooku laa bëgg, kooku laa xam, kooku laa seetaan. Yàlla na ko Yàlla xare aljana, sunu xarit bi. Mais kii dafa nekk ci yoon di liggéey, yàgg ci làmb, di côtoyer ay mbër. Jackson bi mu daan dem di dem Waalo di bëre ji, Moom la daan jàpp mu nekk xale di ko yóbbaale. Tey jii mu judd ci loolu, màgg ci aussi, am don. Yàlla day maye te Yàlla da koo may mu mën a bëree, Yàlla da koo may mu am xam-xamu bëree, te loolu dafa nekk ci moom te dafa naturel ci moom. Buy bëree da ngay gis, da ngay xam ne ndaanaan la, waaw.
Jackson fan la jëm?
Ci kaw Franc, Moussa Ndoye, Diène Kairé, ku daan Diène Kairé, Zarko, ñooñu ñëpp fa la jox, fa la jox. Non, non, romb na bébé Diène, du moromam.
Kon lamba amaat na gan.
Ba ama neex Jackson.
Ama neex.
Jackson.
Modou Mbaye ngi noonu.
Mu war a nekk tête d'affiche su kalaf bi nga xam ne nii sa papa moo ko daan def, yàlla na wér. Yow nga ñëw jël relève bi, fas ko yéene yeewaat muy kalaf. Sénégal yëpp namoon ko, nga jël Ñaa bu Ndaw ak Zarko teg ko ca ficelé combat ba ñu ne déet na waaye nga dem au niveau du CNG régulariser ko pour le 4 février.
Waaw, bon, ñun moom lépp loo xamante ni suñ koy def rek, lépp ci yoon lañ koy teg. Man moom su may liggéey damay jiital kayit. Donc coow amul woon sax, xëy na nit ñi externe ñoo doon coow, mais coow jàmm la rek. Régulariser nañ combat bi pour le 4 février, Niang bu Ndaw Zarko. Di ngeen xam ni que combat du ko dàq, loolu laa leen mën a wax. Combat du ko dàq benn ci ambiance, ndax ñaari mbër yi ku ci nekk gis nga li ngay drainer ci ful. Gis nga Zarko lu muy génne ci Grand Yoff, gis nga Niang bu Ndaw lu muy génne ci Géejawaay. Et puis combat amateur la. Ñu nar ci indi claf, claf bi rek doyoon na. Ñu teg ci beneen combat boo xamante ni moom tam mën naa ko wax sax combat bu succulent neex, mooy Zarko Niang bu Ndaw. Vraiment claf bi rek doyoon na, claf bi rek doyoon na, gars yi namm claf.
Kalaf bi ñaata poule la? Ñaari poule wala benn?
Ñaari poule de quatre la, ñaari poule de quatre.
Dañ ciy bëre bés boobu wala?
Ñaari poule yëpp dañ ciy bëre.
Bés boobu.
Waaw.
Poule A ak B.
Poule A ak B mooy première journée claf. Le 28 avril ñu def deuxième journée claf. Le 2 juin ñu def troisième journée claf. Le 28 juillet ñu def finale claf. Te incha Allah su ci Yàlla àndee, journée bu nekk dinañ ci teg benn tête d'affiche boo xamante ni waaw, gars yi moom amateurs yi duñu mer, waaw.
Makan, kontaan ci yow.
Maa la gën a kontaan, mais dag maa bàyyi, loolu baaxul ah.
La bàyyi, sama waay nga.
Na ñëw. Oh, amul diis, na ñëw. Jaaru or bi na ñëw.
Liiru, tey loo yëg?
Tubaarikàlla macha Allah, kontaan ci waaw sama doom, sama xarit.
Déggal.
Di ko ñaanal waa billaahi wallaahi noo ko xamee.
Dama ko xam.
Oh. Jooyu ma, billaahi jooyu ma, barke Rasulullah jooyu ma, sama doom, sama xarit.
Déggal la.
Déggal ma teg ci barke Serigne Bamba Mbacke, yàlla na ko Yàlla lafal cat. Xale bu yar du def lu ma wow, yëkkat téléphone ne ma papa.
Mais tey ni mu bëree.
Waaw.
Combat bi bari na polémique.
Amul lenn polémique moo ci am.
Bari na polémique.
Non.
Pikine.
Waaw.
Ñoom ñu ne.
Waaw, su la neex, c'est normal. Arbitre, c'est maître de terrain. Arbitre xool na ci biir, dem na VAR, xool na, ñëw na, yëkkat na loxom. Dañuy feet suñu victoire. Ah. Vrai Sokh champion la, ndaanaan la, comprendre nga. Vraiment tey jii su ñëwee Sokh mi ma gis tey ak Sokh mi ma doon gis, ça fait deux. Tuba gis am na différence. Ngemm na, indi na doole, waaye xale bi tamit ay birima mi ci benn baat. Ay birima mi Balaa waxatee ren ba muy déwén.
Balaa waxati ren.
Su waxee ren balaa waxatee muy déwén.
Tey cadeau de Noël bi mu la jox dafa
Tubaarikàlla macha Allah, cadeau bu neex la ma jox. Billahi wallahi taala.
Parce que damaa laaj Modou Mbaye mu limal ma cinq adversaires.
Kan ak kan? Ak kan? Waaw, at kan? Waaw, lamb la ah. Ah oui.
Sakan yooyu daa métti.
Non, Birima, Birima, laa ilaha illallah, ay Birima, ay Birima, ay Birima, kenn du Birima. Di encourage sama doom caat, caatu waalo. Champion la, ndaanaan la. Champion la, ndaanaan la. Lamba tër nag fii nekkul woon yoonam. Kii dafa toog 10 ans bëriwul. Ah, ki mu doon bëreel toog na 10 ans bëriwul. Caat nekk ci xale bu ndaw, nekk ci dynamique bu baax. Mais neexuma Baye Ndiaye moo daan, moo daan booy notaire moom it man.
Lamb yi.
Tubaarikàlla, lamb ji neex na vraiment, kontaan nañu tubaarikàlla macha Allah.
Tey ba mu rendre hommage Balla Gaye, baaku baaku Balla Gaye, gis naa liiru nga kontaan.
Waaw, sama xol dafa sedd, sama xol dafa sedd. Ndaanaan la, champion la, yàlla na ko Yàlla lafal cat. Ay Birima, ay Birima, ay Birima. Après des na la 14 janvier nag. Ay fils de Waaw, dem na.
France.
Waaw, noo ko xamee yow mii wuyu nga dañuy topp. Ah, des na fils de Balla jour boobu te sama doom da ciy bëre, taalibe Cheikh. Ta sama doom la kooku, sama doom la, da ciy bëri. Yàlla na Yàlla suturaal.
Mais petit papa Noël laa bëgg nga woyal ñu ko ndax tey la mois de.
Waaw, tey sama xol dafa sedd. Loo bëgg ma, loo bëgg, loo bëgg, yàlla nay jàmm.
Petit Papa Noël, Petit Papa Noël, ta kakuje sasa kati de sande. Yàlla nga fekk ay dénde AVC Fatma Dia lu ne yaa ma koy def looy.
Xam nga li ma lay sax, du ma ne la Jackson moo daan, du ma ne la Sokh moo daan.
Kon loo ànd ak mbër yow dëgg la tax.
De dëgg rek moom bul sonn, bu ñu daanoo ñoo xam ne daan nañu parce que làmb la. Xam nga après dafay passé, ku nekk mooy daanu. Xam nga mais nañ ko jël rek teg ko ci yoon. Xaw ma ku daan ak ku daanu. Déedéet, du loolu, déggoo ma de. Seetaanu ma làmb ji man ba xam ndax kii moo daan wala kii daanu.
Mais la moo tax seetaanoo làmb ji te nga nekk?
Non, fi ma toog maa ngi xool làmb ji, mais fi ñu àgg ñoom ñaar, chute bi ni mu mel dafa lëndëm ci man.
Action bi dafa gaaw.
Waaw, ku mu man moo tax maa ne man xaw ma lan la.
Lii dafa ñaaw. Lii dafa Gis nga Jackson fi mu toog mënul sax wax parce que moom xam na ne daanul.
Waaw.
Ndam dañ koy liggéey. Di question ko da ngay bañ baay Balla moom buy wax si micro mu neex nga ne lii muy wax safuma neexuma, jëm ko saboté si yeneen facette yoo xam ne bokkul. Làmb dafa métti, soq wiit ci làmb di torop. Xam nga liggéey ndeyam wala ko tey ñu ne ko du si dal pour lan fu ñu ko teg. Non, nu ñuy d'accord Jackson sax d'accord, dañ ko jox ndam li nii rek, mais Jackson ci boppam xam na ne amul ndam. Barki Seydina Mohamed, Jackson billahi walaay dafa daanu. Barki rasulillahi dafa daanu. Bu daanu wuloon dama naan Sokh tey bu ñàkkoon tey dañuy xam ne dafa ñàkk. Non, ay recours moo ci amul sens. Ndam fii la safee, ndam fii lañ koy liggéeyee. Liggéey ndey añul doom. Sokh tey liggéey ndey moo ko fàllu fii. Barki rasulillahi, Sokh dafa wéet ci làmb ji. Lu mu am def na ko ci. Dagg na yàpp yaramam def si. Ay mbokk ñëpp ñëw jàppale ko. Ñu ñëw li ñu am yëpp ñu def ko si. Ñu ñëw di ko xañ ndax lan? Non, duñ nar ñu dara. Di Jackson bu demee dina indi boppam drapeau bi ginnaaw raay.
Duñ ko bàyyi, lii du yoon.
Barki Seydina Muhammad dina ko indi boppam. Ndam dañ koy liggéey. Jabaru jàmbur kenn du ko tëddee.
Yaa ngi may dégg, yéen ñëpp ci làmb ngeen nekk.
Jabaru jàmbur kenn du ko tëddee.
Yow xam nga làmb.
Lu leer laa lay wax. Jabaru jàmbur ku ko tëddee dina la ci 100 yar dee la war. Barki Seydina Muhammad, jabaru jàmbur kenn du ko laal. Lu leer laa lay wax. Waxuma lay waxu caaxaan de, waxu buur géwél laa lay wax. Jabaru jàmbur ku ko laal dinañ la fa fekk. Mbaa ay olof laa lay wax. Man kii laay roy. Kii laay dégg mu naan ma mboolaa tax xam la ca dégg moom muy nur ba caban ba. Tey dañoo daan, kenn duñu yàqal dara.
Barke.